Bi nga xamee ne yonent bi tase na Iblis, fa jaahu ala suratu sayx, Iblis daal di dikkal yonent bi ci melokaanu mag. Mag mu yor aw yat di sukkootu. Iblis na ko, wala yonent bi na ko: "Man anta, yaay kan?" Fa xaala: "Ana Iblis." Xaala: "Limaasa jixt?" Xaala: "Inna Allaha amarani an aatika wa ajibuka an kulli ma saaltani." Mu ko Yàlla damaa digal ma dikkal la, ma tontu la ci lépp loo ma laaj, yow Seydina Muhammad. Yonent bi ne ko, fa xaala: "Yaa Iblis, kam ahdaauka min ummati?" Ñaata noon nga am ci sama xeet wi? Moom ñoo gën a bañ ci sama xeet wi. Kon ñu dégg ci Iblis, képp ku Iblis bañ rek, kooku mooy ki Yàlla bëgg.
Dëgg la.
Iblis ku mu bañ mooy ki Yàlla bëgg. Yonent bi ne ko: "Iblis, ñaata noon nga am ci sama xeet wi?" Fa xaala: 15, mu ne ko 15. Iblis a bëri noonu. Mu ne ko: "Al awal, ku njëkk ki?" Mu ne ko: "Anta yaa Muhammad, yow laa gën a noonoo, yow laa gën a bañ ci li Yàlla bind, ndax yaa tax nit ñi dem àjjana. Wasaani imaamu adil, mooy imaam ju maandu. Imaam yaa ngi koy dégg, mooy imaam ju maandu. Kon mooy imaam ju maandu bokk na ci ñi Iblis gën a bañ. Bu nee imaam nag, mooy képp ku jiite rek, ak loo mën a jiite, ba ci yow mu jiite kër gi, yow mu jiite sa daayira, loo mën a jiite rek. Mu ne ko bi ci topp, wasaalis xaniin mutawaadi, ku am alal ba noppi di toroxlu, di bokk way ñàkk ñi di lekk, di toogandoo ca suuf, di ànd ak ñoom, di leen seetee ka dikk. Mooy ku am alal ba noppi nag wàccee sa bopp.
Te yëgut alal ja.
Waaw, te yëgut alal ja. Kooku Iblis da koy bañ.
Dëgg la.
Waaye nag yomb des muut.
Déedéet, déedéet.
Daanaka sama classe gi bu ñu xasee am dara, dañuy changé ay xarit.
Dootu leen gis sax.
Changé numéro, dootu leen gis.
Dëgg la de.
Kon ki ci topp mooy ki am alal ba noppi di toroxlu, Iblis da koy bañ. Ki ci topp moom ci gën a accusé wala moom ci gën a yéeme. Mu ne waraabi taajiru saadix, mooy commerçant bu dëggu.
Bu dëggu.
Waaw, commerçant boo xam ne lu mu la wax dëgg la. Kooku Iblis da ko bañ. Bi ci topp mooy borom xam-xam buy jëfe xam-xamam. Bi ci topp mooy mu'minu naasix, mooy jullit buy laabire nit ñi. Bi ci topp mooy mu'minu rahim, mooy jullit bu bëri yërmande. Iblis da koy bañ. Wasaamin taibu saabita ala tawb, mooy ku sax ci tuub, Iblis da koy bañ. Juróom-ñeenteel mooy ku sàmm ci lu xaraam, daa sàmm daal, moom daal bu doon jaay sax bu na lii daa araam du ko jaay. Kooku Iblis da koy bañ. Fukkeel bi mooy mu'minu yadum ala taxaara, jullit bu sax ci ak laab. Foog fekk mi ci ak laab. Xam naa 15 nan yem ci fukki rek.
Waaw.
Ndax day bëri, incha Allah.
D'accord, incha Allah, incha Allah. Muy ay buntu yoo xam ne buntu yu am solo la. Ni nga ko waxee léegi nag da ci am solo lool, maanaam ku Iblis bañ rek xamal ne Yàlla bëgg na la. Parce que moom ñaari camp fi nekk. Da nga nekk ci camp bi mbaa nga nekk ci bee. Soit nga nekk ci camp Iblis ànd ak moom, mu bëgg la ngay xaritam, wala nga nekk ci beneen camp bi, Iblis bañ la, noonoo la. Kon ku nekkul ci bii yaa ngi ci bee. Kenn ku nekk mën na ci xool boppam bu baax a baax a baax, ndax ñaare génn ci 15 yi ci benn nit koo xam ne danaan man 15 yi nekkuma ci benn. Par exemple bu ñu nee borom xam-xam bu tabe, borom alal ju tabe, nga ne non, man de awma alal, kon moom bokkuma ci. Wala ñu ne borom xam-xam bu nangam ak nangam, nga ne non, man de awma xam-xam, kon bokkuma ci. Wala ñu ne imaam bu maanu, nga ne non, man du ma imaam, kon man bokkuma ci. Waaye 15 daal, néew na lu ci nit di génn.
Mun cee génn.
Waaw, faaw nga dugg ci benn, nga dugg ci benn.